Macha Allah, lu waay def boppam. Foofu rek la ñuy barastikoo dugg ci beneen domaine boo xamante ni, macha Allah, bi ma ñëwee fekk la nga di ko def, sama yaram dafa daw. Muy jël, bëggoo ko ko wax nag, certes bëggoo ko ko wax, waaye man moom nag ma koy baal rek ci barkeb Serigne Saliou Touré mi nga yaakaar, ma daal di kaa wax. Jël ay yére sedd, tubéy ak mbubu, di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taalibe ci période bii ñu nekk, nga xam ni ñu ngi ci période décembre jëm janvier, ku ne xam na ni ba février sax day sedd. Donc nga jël ko ngir jagleel ko gone yi, ngir kof-kofi gi nga xamante ne moom la ñuy def ci mbedd yi, di loxo ak liw mën a deñ. Daam, loolu lan moo tax nga di ko def? Te dafa mel ni du ren rek nga ko def, dama cee yem rek.
Loolu moom ci li may sant Yàlla, li may gën a sant Yàlla ci la bokk. Ndax dama koy faral di wax ne à part Serigne Saliou Mbacké, Yàlla na Yàlla yokk leeram, kenn mënuma ci ay ndongo. Maa ko wax kay sama baat ca kaw, muy milliardaire beeg muy millionnaire beeg yëpp, yéene ji ma am ci ndongo, Serigne Saliou rek laa ci ber nii ne moom ma ëpp yéene ci ndongo. Maaleykum salaam. Ne moom ma bëgg na bëgg ndongo, mais à part Serigne Saliou Mbacké, nit gënu maa bëgg ndongo, nit gënu maa am yéen ci ndongo, nit gënu maa yërëm ndongo. Moo tax li may def, c'est la première fois télé ñëw di ko jël nii.
Nangoo ko woon sax.
Bëgguma ko. Xamul tax dama koy def te Yàlla tax. Defuma ko ngir ngistal, defuma ko ngir gëm a gërëm. Maaleykum salaam. Nakam lépp jaam.
Taalibe yi nga xamante ne ñoom ñoo jël si piil yi, ñoom ñoo nekk noonu di ko nuyu. Taalibe yi ñoo nekk noonu di ko nuyu si, gis ngeen leen noonu ñoom ñëpp, macha Allah, pour ñëw jël si piil yi. Lii du lu kenn programmé, waaye ni taalibe yi mel ci moom ak ni nu ko bëggee moo tax fu mu toog ñu fekk ko fa. Chaque jour dañuy ñëw xëy fajar di ñëw. Am na mbuusu weccet sax boo xam ne pour taalibe la ak yu nu mel, mais daf koy def te Yàlla tax. Daam foofu nga nekkoon.
Gis nga, di ko def di ko wax sax baaxul. Waxuma ko nag, yaa ko wax de. Waxuma ko, yaa ko wax, wanewu ma ko, yaa ko wane.
Foog naa dig ma baal loolu quand même.
Ay at yu baree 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 baree, mënu ma laa wax kañ laa ko commencé. Ba ma commencé léegi yàgg na de. Man ndongo yi dañoo bokk ci man, sama njaboot lañ bokk. Buñ ñëwee sama kër, ci salle bi samay doom toog la ñuy dugg. Ndongo bu ñëw sama kër di yalwaan, amul ay indi sa pot, da ngay ñëw tukk fa may sukk, ngay sukk. Booy ñibbi ñu tubbal la, defal sa bool nga dem.
Ñu bokk añ.
Déggoo ma de. Man damaa ñeme taalibe, dama ko ñeme, dama leen ñeme. Kaas, sama kaasu café gi may naanee sama kër, ñëpp ay bokk ay kaas, amul ay beral kii, amul ay beral kii. Ndongo bu ñëw suba gi yem ci samay naan café, maa yow tuur lay def, damay guux jox kii, mu guux jox kee, jox kee, jox kee, mu dellu si man. Seexluwuma leen, du ma leen daw, ndax gënuma leen. Am na ñoo xam tey jii bu leen taalibe jege ñu dàq ko, toroxal ko. Man bokkuma ci ñoom. Yàkkamtuuma lu dul gis ko toroxal taalibe, moo taalibe teral ko sa kanam yow. Man loolu daf may neex. Waxuma ko pour vanter wu, ndax loo wax ñu def ni ngis la tax ngay def. Yàlla xam na. Bu fekkee ni li may def man ci taalibe yi ngis la tax, Yàlla bu ma am dara sama àdduna. Yàlla xam na li nekk sama xol bi, xam na sama yéene. Li tax ma am fitu taxaw naan à part Serigne Saliou Mbacké nit gënu maa bëgg ndongo, am na fu ma ko teg te Yàlla xam na ko.
Mais piil yi gis naa ñu koy jël si, mais dafa mel ni du ci kër gi rek, am na yeneen daara yoo xam ni fàggul nga leen ko.
Daara yëpp su ma ko mënoon wër, daara ci àdduna yëpp su ma ko mënoon wër, barke Mouhamed dama koy def. Fii sama doole toll nag maa ngi koy def. Du ma la wax nombre de balles yi ma daaji, du ma la wax la ma ca def, déedéet.
Man gis naa ay bal man.
Non, xaaral rek. Gis nga, su ma jógee fii ci kër gi, dafa am daara yoo xam ne dañoo nekk fii sama koñ bi, ñoom ñoo jël si fii ci kër gi. Su ma fi jógee damay dem ci daara yi nga xam ni ñi ngi nekk fii ci gox yi. Kër Serigne Saliou Touré war naa leen yóbbu. Am na daara boo xam ni mu nga nekk Silma, xale yooyu taalibe yi nekk foofu. Waaw, na ngeen def. Taalibe yoo xam ni ña nga nekk Silma, ña ngi may xaar. Kër Serigne Bara Cissé ña ngi may xaar. Am na taalibe yi nekk tamit ville, gis naa fa benn daara. Am na daara ba ma ciblé tamit bu nekk ci côté raay ba fële, côté polytechnique ba. Ñun ñëpp war nañoo am. Kon nag man sant Yàlla rek ma war.
Mais li ma ci gën a jaaxal mooy joxoo leen piilu boro boro comme ni ñu koy waxee, ay original bal yu baax yu dëgër. Waaw, man loolu moo ma ci jaaxal.
Damay daaji bal yu bees tàq, tànn ko, trier tuba yi nii, yëre yi nii, jox leen ko. Dew ma fee di fekk ay t-shirt benn 10 dërëm di leen ko jëndal de, déedéet. Yi may sol ñoom la ñuy sol, li samay doom di sol ñoom la ñuy sol.
Gisoo bii ma ci jot a sol nii. Dama ko tegoon sama kaw nii ndax ngelaw li. Waaw, bii sax ci la bokk. Ndax taalibe bu day ni man am na. Taalibe bu day ni man am na de. Te bu dikkee dama koy sib, ah, maa ngi lay siyaar soxna Maguette, noo def? Waaw, man xam nañ ma ci sëñ Saliou Touré, sëñ Saliou Touré ma ñëpp xamee. Yéen ni ma gisee nii ma ko sol ko nii. Bu taalibe bu mag ñëwee dama koy simi de. Sànq ba léegi maa ngi simi, damay xoolal yi toll nii bëri nañ de. Dafa am ay taalibe yoo xam ay mag lañ, dañu nekk ci daara yi ba man mag, après ñoom ñoo jàngal ndongo yi, bu sëriñ ba nekkul foofu ñoom ñoo jàngal xale yi. Mi ngi noonu, dañoo war a sol ci yére yi. Seddaay bi metti na, taalibe dañuy teel a yeewu kot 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 goo xam ni sa waay ku yërëmul ndongo daara doo nit waay. Waaye ndongo daara ku leen joxul cër doo nit waay.
Mais man lii ñaare ñi ma gis ñu koy def, dañuy créer benn groupe, bind taalibe ba bu nekk dafa war a am pile, woo ci nit ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Mais daam lii gis naa ne yow kese la, gisuma fi keneen ku fi séddale, yow kese. Loolu lu tax?
Xanaa nga yëg ko ñëw ni ma man de maa ci barkeeloo lii, te bu boobaa boo ci barkeeloo dama naan diw barkeel na ci nangam. Mais lii sama poos la jógee de. Woowu ma ci kenn nit. Xanaa kay nga dégg publicité rek ne waa daam gis naa la nga def benn publicité de. Daaw defoon naa boo xam ne Habib Kane dafa ñëw jàppale ma ci bu baax. Affaire yi gënoon na waay yow lu doy waar, mais bëgguma mu demee waat noonu ñu koy defee ci ay bayal. Nit ñi defe ni ngistal ngay def. Bëgguma loolu. Gisoo ci biir laa njëkk a dugg, sama yaay ni ma fii dafa xat. Génn ci ëtt bi moo tax ma génn ci cour bi nii. Génnu ma ko ci mbedd, sama biir kër nga ma fekk de. Mënoon naa ko defee ci mbedd mi naan kaay leen xool la may def de. Defe ma ko noonu. Lu baax nag, comme ni nga ko waxee sànq. Li jar ñu koy fësal mooy ki mu war te def ko, wala ki ko mënta def ko. Loolu kese la. Man day jublu ma ci lenn. Man na xale yi kontaan, na taalibe yi bëgg, sama yoon nekku ci li ci des. Man Yàlla ak may dimbal, Yàlla ak may teral, ndax mën ko yombut, def ko it yombut. Yàllaa lay dimbal rek nga mën ko di ko def. Am na ñoo xam tey bëgg nañ koo def de pourtant, mais mënuñu koo def. Yàlla xiir leen ci. Am na ñoo xam pourtant ñu ngi maye ci mbedd wala ñuy maye publiquement, ñu defan dañuy tiitaru, fekk déedéet, seen reetay tàng. Am ñoo xam ndeysaan maanaam dañuy aalu bu ñuy def.
Mais ñooñu tiitaru wuñ.
Am na ñoo xam tiitaru wuñ de. Am na ñoo ñuy tiitaru, mais am na ñoo xam tiitaru wuñu. Fu leen maye fekk dañuy maye. Noonu lañ mel, fu leen maye fekk dañuy maye. Man nag su may maye, man leneen laay jox mooy sànni bi laay bañ di sànni, di maye di sànni, wala ngay maye di xëpp, wala ngay def yëfu dof.
Yow mosoo woy ba kenn ñëw di la baatare, di la ko sànni nii sa kaw?
Sànni dama naan la foraat ko nga joxaat ma ko. Sànni lu tax ngay sànni? Jox ma ko ma téye ko. Wala bu fekkee yow 200 millions nga ma bëgg a may, def ko ci enveloppe, ñoo 200 millions yaa ngi nii. Mais am na ñoo xam ne taxaw naan nii par benn par benn. Mais loolu xam nga lan nga war a sóor ki nga xam ni maanaam mi ngi lay seetaan te amul dépense.
Waaw, xel ma da cay ne de.
Maye dafay gaaw. Boo jox daam 200 millions na gaaw, jox ko 200 millions na gaaw, amul problème. Parce que am na ñoo xam ne foofu lañ toll, dañuy maye, maanaam xër da leen tax ñuy def loolu. Am ñoo xam dañuy aalu, am ñoo xam seen yaram day tabu tàngee nga woy leen, boo leen jamee dañuy nàcc. Am ñoo xam foo leen jam ñu nàcc.
Daf ci am ñoo xam dañuy jóg pour jox la junni, mais woy wa am nga téye ko foo xam ne la ca seen poset yëpp ñu jox la ko.
Am na ñoo xam noonu lañ mel, seen mbaax foofu la toll. Am na ñoo xam ne bu ñuy def nit taxul de, Yàllaa tax ñuy def. Que kii suñu artiste la, dañ ko war a bégal, ñëw ci scène ba di ko bégal. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy def. Du ko yéeg ci scène ba di baatare rek dafay tiitaru. Non, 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 ñoo xam tiitaruwuñ de. Am ñoo xam ne da nga leen xool xam ñi dañuy tiitaru. Am ñoo xam da nga leen xool xam ñi dañuy wanewu.
Junni bi di wërndeeloo.
Moo bàyyi ma, mën nañoo dem ba fële ñëwaat ci jox la junni kese, wan ñëpp ne maa ngi joxe junni ba. Am ñoo xam ne noonu lañ mel. Mais am na ñoo xam nag, am na ñoo xam ne dañ koy ŋànk, am ñu koy keppee baaraamu tànk naan nii défilé ba kii ko jékki-jékki ni la ko xër.
Baaraamu tànk.
Boo leen rombee ëllëg te nuyu wala xam dañ naan sama junni wa ma la may barke dem fii laa la may junni. Lu leer laa lay wax nii.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Daam ñu kontaan bu baax a baax. Wax dëgg, li ñu bëggoon ci émission bi yëpp am nañ ci lu fooxee suñu njort. Tey jii boo ma doon tàggu, lan nga may tàggoo ci ba beneen jotaay? Sant gërëm ñi ci jàpp ak
Li ma lay tàggoo mooy bëgg naa président Diomaye, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy béggee, maa ngi koy sant di ko gërëm. Man boo gisee ma bëgg Sénégal gagné coupe d'Afrique bi sax, président Diomaye la. Président Diomaye rek a tax ma bëgg Sénégal gagné coupe d'Afrique bi. Di nuyu son premier ministre Bassirou Diomaye Faye, di leen ñaan ñu ñëw dimbaliñ ci aar bi. Ay waay président, ñëw dimbaliñ ci aar bi. Aar bi yaa ngi yàqu de.
Ay nit ñu ñàkk jom a ngi ci aar bi, ay nit ñu ñàkk xorom a ngi ci aar bi, ay ñu ñàkk personnalité, ay ñu ñàkk kersa. Coleen gu bon gi ne ci aar bi léegi, wax ju ñaaw ji nekk ci aar bi, président war nga cee wax. Am na ñoo xam ne ay wax yu ñaaw yu teggunuwul la ñuy wax, te ñu ngi leen di bàyyi ci li leen neex nag. Am ñoo xam ne col gu bon gi ñuy solu, seen yaram yëpp ne fang ci biti. Ah, président, jógal ci lii.
Mais créer benn kuréel boo xamante ne da nga koy tuddee aar lu ñu moom, nga jóg aar ko.
Wax ji kay mënu ko weesu.
Jeex na ko.
Lii ma wax nii.
Jeex na ko.
Aar bi moo war nañu ko saytu de. Jox dafa jot de ñu saytu aar bi. Jot na trop. Nit ñi, jigéen ñi moom ñu ngi sol lu leen neex, di def lu leen saf. Góor ñi moom ñu ngi yambare lu leen xool lu leen saf ñoom it. Président, dimbaliñ ci lii. Man su ma ci mënoon dara dama koy, bu fekkoon dañ ni ma jox nañ la feu vert. Loo gis neexul ci aar bi, lijjanti ko.
Nga yëngal dëkk bi.
Léegi mu commencé jox ay carton sax ci aar bi. Gerte carton rouge nga génn, doo too bokk ci aar bi, yow génn nga ci aar bi. Nga am na ñu ñàkk jom, waaye man dama am loo xam ne sama xol bi lay dagg, sama xol bi lay metti. Ba pare moo tax gis nga artistes yu bëri retiré wu dem toog jàpp seen ñaam, ñu naan dañoo xew, xewuñ de, dañoo li ñuy gis lañ xamut.
Mais jamono day dox nag daam.
Waaye jamono bu dee dox nii lay doxee. Mi ngi dox doxin bu salte waay. Oh, léegi gis yambar moo xam ne mu xeesal ba ni pëng.
Gars yi ñëpp bëgg ko.
Billaahi, di wax lu bon.
Nit ñi bëgg ko.
Loo ci mën? Yàlla waxati lii.
Yàlla macha Allah, équipe nationale bi ñu ngi kii qualifié nañ huitième, macha Allah, ay jàmbaar lañu. Lan nga ciy wax tey jii boo amoon looy yóbbante Pape Thiaw wala joueur yi, lan lay doon?
Pape Thiaw moom fi mu ne nii gaa yaa ngi caw gaa yi. Pape Thiaw, gaa yaa ngi caw gaa yi grâce à Pape Thiaw. Nañ gën a caw rek. Beneen bi mooy gis nga équipe nationale, kenn gën koo bëgg kenn. Joueurs yi football, kenn gënu leen a bëgg ndam. Ñi dugg ci terrain bi di muyee la mayo, nañ leen respecté, nañ leen gars yi respecté. Gis naa ñuy ŋaañ yenn joueurs yi, ki dëkk Ndar nu mu tuddati xaw ma nan Sarr, ñu koy ŋaañ di ko dal ci kawam. Ismaïla Sarr deful dara.
Te may nañu ndam lu ne.
Ismaïla Sarr bëgg lu dul ndamu Sénégal.
Dugalee na nu ne.
Ismaïla Sarr bëgg lu dul Sénégal.
Dribblé na ku ne.
Kenn gëb, kenn gënta bëgg Ismaïla Sarr équipe nationale.
Def na passe bu ne.
Kon nag nañu yaru ñun, maanaam dafa am ñoo xam ne indiscipline gi nekk ci ñoom moo leen di yàqal lu bari. Parce que tamit yow toog fi nga toog, lekk say dibi, lekk say fruits, naan say jus d'orange, kay dugg ca terrain ba daray boppam, nga bëgg koo xas di ko saaga, tegoo ko fenn. Ma bëgg nag ñu xam ne équipe nationale, équipe nationale ñëpp la. Ñu leen di ñaanal Yàlla may leen ndam. Coupe bi yàlla na ñëw, mais bu ñu boole xol yi, potu meew sax du fi ñëw. Nañ boole xol yi. Te aussi tamit entraîneur bi ñu koy tolérer yenn yi. Parce que da laa xanaa la xamal ñaar Sénégal. Ñii dañuy bëgg Sénégal gagné, ñii bañ Sénégal gagné. Am na sëriñ soo xam ne wala am na ay nit ñoo xam ne bu ñu sañoon tey Sénégal du indi coupe. Ñooñu nag ñu ngi def ci suuf, nañ leen bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis joueurs yi ñëw dugg terrain di lajj bal yeeg affolé li la tax la tax équipe bu baax lañ yor. Yor ñu ay joueurs yi lajj.
Ismaïla mi ngay wax ni avant CAN bi da doon yëngal.
Yor ñu ay joueurs yu ñàkk jom, ñun ay joueurs yu am jom lañ yor, ay joueurs yu am fulla. Mais li problème bi mooy ñii bu ñuy gas, ñii di suul. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li may wax, parce que am na ñoo xam ne yàqal équipe bi rek a leen tax a jóg, mais tax équipe bi yàqu de.
Macha Allah. Sa doomu dëkk Pape Matar Sarr ak Habib Diallo sargal nga leen fi, macha Allah. Lan nga leen di wax?
Diallo bitam bu rëy bi mu dugal démb, ah Pape Matar Sarr rusloo wuñ ñu. Ay Cees yu am jom a ngi noonu nekk ci équipe nationale bi di football, di prouver, di wane seen bopp, rusloo wuñu de. Kon nag dañ leen di ñaanal équipe nationale, équipe nationale gépp Yàlla defal leen jàmm. Joueurs yëpp ak fu ñu mën a dëkk ci àdduna, ndax équipe nationale, équipe nationale la, ñoom ñëpp benn lañu, benn bloc la. Yàlla defal leen jàmm, defal leen xéwal, may leen ndam, ñu indi ko bi ci jàmm ak salaam.
Kon ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon.
Waaw, kontaan naa, sama xol sedd na, bég naa, waaye nag Sénégal yàlla fi jàmm yàgg.
Amiin amiin, jërëjëf.
Nuyul ma say latir nag. Sama xarit bi ak a baax.
Ndaanaan nga, kenn du yow.
Ak a baax.
Yow itam kenn du yow. Baax baax boo gis ci moom rek mu ngi ci yow.
Xam nga tooy di def émission fii la rek la amee. Maa ngi bëgg a dee.
Jërëjëf El Hadj Dame Sène la woon, sama xarit, ku baax koo xamante ni man ak moom du tey rek lañ toog, moo tax buñ toogee day yàgg ndax li ñuy wax day bari tarkal la. Mu nekk koo xamante ni ku baax la, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci sama cameraman général doomu yaay Yacine. Maa ngi lay nuyu, di la kontaane, di la jox sa wàcc waay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Boursine, bàyyi Serigne Saliou Mbacke ak Baye Modou. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba ci beneen yoon. Jërë ngeen jëf.